Dañ koy daal di doore loo la nga xam ne moom moo jëm ci mbirum élection yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Ñu commencé ko ci loolu li muy ay ralliement yoo xam ni gis nañ ko ñuy dem wutali Pastef. Koo gis ku nekkoon APR, après mu ne Ousmane Sonko lay jàppale, Pastef lay jàppale, mu am majorité. Lan moo changé diggante bi 6 mois donc wala 7 mois? Lan moo changé diggante bi ba ñëpp di daw di wuti ji wutali Pastef?
Waaw, boo ko mi nga posé sa question bi, ñu ko jàngatee ci jàngat bu xaw a simple rek, mun nañ fausser jeu bi. Ndax peut-être ñëpp bokkuñu li leen motiver ba ñu jug dem ci ne Pastef la ñuy jàppale. Mais jeu bi dafa lëndëm à mon avis ci yenn homme politique yi. Jeu bi ni mu lëndëmee mooy président Macky Sall, bi nga xam ne moo nekk tête de liste Takku Wàllu, nekku fi.
Sénégal, waaw.
Seen investiture yi dafa bari coow. Ndax xam nga élection yi du élection présidentielle, élection législative la, te peut-être représentativité gox la. Problème investiture nag yàgg naa am ci parti politique en général, surtout parti bi nga xam ne souvent moom mooy jiite pouvoir bi. Loolu benn fànn la peut-être ci liy wane peut-être benn vague de transhumance, malgré man jàpp gu ma ne transhumance la. Xëy na bu ñëwee ba ci kanam dinañ am réponse à tout ça. Beneen bi, xam nga su ma waxee benn boobu noonu mooy peut-être frustration laa bëgg a wax. Frustration peut-être au sein des partis politiques. Beneen bi mun na nekk homme politique yoo xam ne peut-être dañuy suivre seen base, xool la réalité du terrain. Peut-être ñu jàpp ne bu ñu demee ak nii ci élection bi nii, mun nañ am benn revers boo xam ne mën na leen tâchal seen CV, seen palmarès ci wàllum politique. Ñun tamit ñu daal di dem. Du ñàkk ñoo xam ne refuge la ñuy wuti, dañoo bëgg dem làqatu ji. Du ñàkk ñooñ tamit mu am ñoo xam ne dañuy daw pour làqatu suite bi ñu defee yenn malversation yi ci peut-être domaine bi ñuy évoluer. Mais loolu yëpp, ceci dit, li ci ëpp solo mooy.
Mais Mais bala ngaa continuer, Modou, li nga fi lim nii yëpp, moo xam kuy làqatu, moo xam ku bëgg a defar carrière politique am, moo xam li nga ma fi limal yëpp, intérêt personnel laa fi gis man, la jàngat boobu laa ci am.
Waaw, mais transhumance, xam nga transhumance moom moo bi buñ ko faram-fàccee comme ni ko ñëpp di faram-fàccee, mooy da ngay nekk fi di lekk ba affaire bi tuxu dem fu gën a naat, nga départ dem foofu. Loolu la ñuy woowee transhumance, non? Transhumance boo gis dafa am intérêt bu ko lal. Bon, dinaa ñëw ci yooyu yëpp. Transhumance boo gis dafa am intérêt, dafa am lu ko lal. Pour man intérêt rek moo ci mën a nekk. Soit intérêt bi nag mën nañ ko définir, mën na nekk intérêt personnel, mën na nekk intérêt collectif, parce que aussi mu xam nga suñu formation politique yi, c'est vrai que benn nit moo koy jiite, mais c'est un ensemble de personnes yoo xam ne ñoom ñooy daje pour am fu ñu jëm. Bu fekkee ne au sein de cette coordination là wala de ce parti là wala ñooñu noonu daf ci am ñoo xam ne ci biir dañu gis ne dem fii moo gën dem fii. Bu fekkee parti buy dox la de manière démocratique, soit boo bañee mu truc, ñu ci bari dañuy génn dem, malgré dina am ñoo xam ne peut-être dinañ des, mais ñu ci ëpp dañuy génn dem, parce que loolu noonu c'est normal. Après chaque changement de régime nga gis mu am une recomposition. Léegi nag la recomposition pouvait se faire bien après que ñi nekk fi, mais quand même dañoo pare fal régime rek dem ci ay élections, recomposition bi commencé am. Léegi nag boo xoolee ni vague bi ni mu demee noonu, li ci ëpp solo mooy ki ñuy wutali, ki nga xam ne ñëpp fa lañ bàbbeeku dem, moom taxoon na mu def déclaration publiquement, mu ne moom woowul kenn. Ndax boo seetloo Ousmane Sonko dem ci Mbàkke, nee na moom woowul kenn, def demul seeti kenn, waxu cee kenn.
Waxul cee kenn.
Kon dama jàpp ne du ay transhumance, ay adhésion la. Léegi nag adhésion bi, ñi nga xam ne ku nekk li la motiver yow yaa ko xam lan lay wund sa ginnaaw.
Est-ce que le Pastef war na ko mën a nangu mu?
Waaw, foofu laa jëm ni.
Ah, ok.
Li ci nit ñi di ragal mooy ki nga xam ne dañ la dénkoon les finances publiques wala ñu dénk la benn Pàcc ci mbirum yor réew wala lu ñu la mën a dénk, nga def fa ay ñaawteef. Pour man, nga dem rejoindre wala nga jàppale parti bi nekk au pouvoir warul tax nga am immunité. Man loolu laa gëm, maanaam warul tax sa caay-caay googu nga defoon ci ginnaaw ñu jël ko rek nëbb nëpp nëppal ko jàll ci leneen. Man loolu d'accord ma ci. Mais tey nit ki kenn mënu ko tere. Mu ne ma yow laay soutenir, loolu kenn mënu ko tere nit ki. Parce que tey bu ñu nee le jeu démocratique est ouvert, ku ci nekk da ngay dem wuti foofar, loolu mooy dëgg. Nit ki nga xam ne da nga àndoon ak Macky Sall ba Macky Sall nekkatul ci espace politique bi, ndax Macky Sall moom li muy def nii du politique, mi ngi Maroc toog. Nekkatul ci espace, même bu fi nekkee nii espace ba figurant la ci.
On peut dire.
Nekkatu fi. Waaye léegi ñi mu àndaloon, est-ce que ñëpp dañoo tënku pour des ci li ñu desoon? Ku nekk mën nga am beneen horizon. Ku nekk mën nga am beneen horizon politique, mën nga xalaat beneen avenir politique. Léegi bu fekkee ne avenir politique boobu noonu dafa ànd ak, dafa nekk ci ànd ak ñi nga xam ne ñooy opposé wu, c'est un choix. Mais bu fekkee ne dafa ànd ak ci dem ci ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi, c'est un autre choix. Mais li may wax mooy bu mu nekk làqukaay wala bu mu nekk séddoo, foofu laa doon jëm si.
Lépp rek ñàkk loyauté la.
Non, waaw, xam nga nit nag li Ousmane Sonko waxoon mooy ku nekk fa nga nekkoon ba le 24 mars des fa.
Waaw, lu tax continuer wuñ ci loolu?
Waaw, léegi
parce que ñuy gis sax vidéo yooyu am ñu koy partagé ne Ousmane Sonko moo fa waxoon ne soxlawul transhumance.
Xam nga ndeyaa, man su ma ñëwee Dama la andil ñaari exemple yoo xam ne Ousmane Sonko da ko def.
ma loxoom set lay wër.
Ku nekk fa nga nekkoon ba le 24 mars toog fa.
Waaw.
Man woowuma kenn. Léegi mu Ousmane Sonko lan nga ko mën a reprocher? Ñi ñëw mën na leen bu fi kenn ñëw. Ah, nañu waxante dëgg rek. Ñi ñëw nga ne bu fi kenn ñëw, yow xanaa sax boo woote woon ab tudd sax sa kër, baas buntu kër ga, munoo wax ne ñi ñoo fi toog ak ñi ñu fi toog. Bu nekkee da nga jotee kenn ci koñ bi mu ñëw toog, da nga koy bàyyi rek, ah diw da ñëw ne sa xeeb bi, ah man de invité wu ma ko ngay wax rek. C'est-à-dire que foofu lañ toll, c'est ñi bëgg a ñëw, c'est des Sénégalais am droit far ak nit. Ndax loolu constitution moo ko garantir nit ñëpp. Léegi nag dañuy politique. Politique moom valeur ajoutée dong la. Fi may xaar daal mooy su ma demoon tey ba gis un transhumant koo xam ne da nga nekkoon ak Macky Sall ba Macky Sall daanu, nga ba Macky Sall ñëw dugg ci nguur gi, ñu yëkkati ay ndomba tànk tegal la. Nga amoon ay dossiers yoo xam ne dafa nekkoon en cours, yoon war ko traité, ñu jël lépp nëpp nëppal. Kon damay wax ne lii ak li fi amoon benn la. Mais bu fekkee ne dafa am projet de société, xam nga nag ndeyaa aussi, bu yonent bi mu defee diine ba pare, su waxoon bi diine bi taxawee mu ne ku nekkoon fa nga nekk na nga fa nekk, bu kenn ñëw, parce que diine islam ñi ci dugg si yëpp nekk ñoo ne jullit, ku ñu ne dugg si nga diine rek dafa fekkoon nga nekkoon feneen. Waaw, mais aussi bu fekkee dafa waxoon ne rek ok, man ñii rek doy nañ ma, ñi ma am ni ci saaba, ñi ma gëm rek doy nañ ma, bu keneen ñëwati, kon ñun ñi moom yàqu nañ di ñun ñii sax waa Sénégal. Mais dañuy dem nit ñi di gës, politique la, da ngay dem su fekkee ne dem nga ba gis ne courant bi moo gën ci li nga nekkoon, nga ne da nga koy dem épouser ji, mais loolu man munu ma ko blâmer.
Que la moo tax VAR yi di am.
Waaw, non, li ci nit ñi di njort te man mu nekk samay préoccupation mooy bu mu nekk làqukaay.
Voilà.
Man daal loolu rek laa ci am problème. Parce que tey jii nii nit ñi mën nañ bañ a fësal ne dañuy jàppale Ousmane Sonko. Mais ci urne ba ñu dem votel ko. Parce que urne ba boo fa duggee, yow sa aqulaay taalaa kese la, yow sa borom la.
Mais ñi gëm nga ne Pastef la ñuy voté, vu que 6 mois ci ginnaaw, 7 mois ci ginnaaw, amoon nañ benn taxawaay boo xam ne amoon nañ ko. Est-ce que taxawaay boobu noonu si diirub 7 weer taxaw mun na dañ?
Waaw, xam nga tey nga contre Pastef yaa 6 ak 6 mois ak 7 mois.
Voilà.
Ba tax nga ñëw nga ne léegi yow Pastef ngay jàppale. Dugg ci urne ba votel ka nga xam ne moom nga jàppoon ne du Pastef.
Loolu tamit mën naa ne.
Mais loolu yow yaay nax sa bopp, ndax Pastef majorité bi mu am, am na ko ba pare.
Est-ce que soxla woon na ay transhumance?
Waaw, loolu laa la wax, dégg foofu laa, pourtant loolu laa la tontu léegi, dama ne la Pastef bu fekkoon ne dafa compter ci transhumance yi pour jël am majorité Assemblée nationale, kon moom Ousmane Sonko ci boppam wala ay nitam ñooy dem démarcher nit ñi. Yaa ngi gis sax bosu Aji Mbergane Kanouté, yaa ngi gis doyen Alla Kane nee na li ñu wax amut, démarché wu ko. Waa léegi dama bëgg nga wax ma ñii transhumé kan moo leen di démarché. Man tey bu fekkoon tey jii nii man dama ñëw pour jàppale Ousmane Sonko, bokkoon ci beneen parti, ma dégg toog dégg Ousmane Sonko mu ne man woowu ma kenn, dama naan kon kii faale mën naa dem sama yoon. Bu fekkee intérêt rek laa ci jublu, parce que booy jàppale nit day fekk mu am en contrepartie quelque chose. Bu fekkee amul négociation, bu fekkee yow nag sénégalais nga, ñu teg 41 listes, yow Macky Sall nga àndaloon, kenn investir la, nga ne ok, àndatoog Macky Sall. Mais nga toog nga xool 41 listes yi, nga ne man de kii moo ma doy, mais kon dañ la ko war a tere.
Kenn war la ko tere moom.
Parce que transhumance bokkul ak soutien.
Soutien, non.
Xam nga gars yi ñu ngi wax ñaan non, gars yi ñuy théoriser. Non, mën nga soutenir nit ki pour mu dem ci ay élections. Maanaam ñoom bokkuñu sax ci coalition, ndax Ousmane Sonko bii dafa dem ak parti muy Pastef.
Mais soutien boobu nag mooy dem ba wëlbati ko ba suux.
Waa léegi nag foofu la ñuy dem nag. Waa léegi nag bu ñu àggee foofu noonu, ñu xool que nit kooku noonu dem na seeyal boppam ci biir parti ba, ñu yëkkati ndomba tànk jox ko, wala mu amoon dossier ci justice, ñu ne dossier ba kenn laalatu ko. Ah, boobaa aussi nit ñi wax xam ne kon lii ñu doon wax ak li fi ñi ñu fi jëlee sorewul. Mais ba jamono bii nii ci ay déclaration rek la ñu mën a dal. Ki nga xam ne mooy njiitu parti bi, muy Pastef, nee na woowul kenn te du làq kenn. Waa léegi ndeyaa loolu dañuy xaar ba wax jooju noonu waroo ak li muy jëf. Voilà, mais transhumance moom fi mu toll nii, bu nekk dëgg rek la ñuy wax. Man jàpp ko ma ne transhumance am na. Am na nag, am nañ nag ay ñoo xam ne manifesté nañu seen soutien ne élection législative yi nii, Pastef la ñuy soutenir. Alors que élection présidentielle yi beneen candidat la ñu àndaloon. Tey jii bu fekkoon dañuy naan ku nekk rek fa nga nekkoon des fa, kon opposition bi sax warul am, ndax y a un moment, Bougane ànd na ak Sonko. Y a un moment Bougane, Barthélémy ànd na ak Sonko. Y a un moment PUR ànd na ak Sonko. Te pourtant ñoom tey ñu ngi féete ci côté bële. Kon ñoom ni ñu jàppee ne dañoo am liberté wu féete ci côté bii, nañu war a nangul ñeneen tamit ñu am liberté wu ne côté bee la ñu nekkoon, féete côté bii. Tey jii Sàmm Sa Kàddu ñu ngi dem ànd ak Macky Sall, def intercoalition. Amadou Ba bi nga xam ne moo nekkoon candidat Macky Sall àndatul ak Macky Sall. Waa léegi pourquoi léegi ñu nangu côté boobu noonu te mënuñ nangu côté bii nii? Li ma wax daal loolu c'est pas li ci ëpp solo mooy Bu mu nekk làqukaay dem Pastef, bu mu tax yow bu nekkee da nga am ay loxo yu ñàkk a set, ñu jël ko sànni géej, wala bu mu tax yi yu bari bu mu tax daal làqukaay wala maanaam yooyu daal, wala ay nomination wala bëgg poste wala voilà, yooyu daal bu nekkee éviter nañ ko ci, man awma ci benn problème.
ñoom peut-être Mooy lan?
Sénégalais bu nekk am nga droit soutenir ku la neex.
Askan wi dem nañ si fulla ak fayda boo xam ne ak koo mënti doon, soo defee loo xam ne arrangé wu leen, ñu daal di taxaw temb, daal di koy kaas.